Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fu waaye mën a nekk, ñoo ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Di ko ñaanal mboolem waa Daaru Salaam Sifa, di leen siyaar baax. Ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, fukki rakka ak ñaar. Ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, fukki rakka ak ñaar, rakka bu ne Faatiha ak inna ansalnaahu fukki yoon. Ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, fukki rakka ak ñaar, rakka bu ne Faatiha ak inna ansalnaahu fukki yoon, Yàlla dana ko jox yoolub lépp lu jant ba tiim ca bis booba. Dana dekki yombal xiyaam ànd ak mboolem yonente ya alayhi salaam. Kon julli googu am na solo lool, mooy naafila ak ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar. Ñoo leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fu waaye mën a nekk, ñoo ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Di ko ñaanal mboolem waa Daaru Salaam Sifa, di leen siyaar baax. Ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar, ku julli guddeeg ñaar fukkeel ba ak.